Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, discours président Macky Sall bu démb bi, jàngatu tey bi nag si la ñuy dikk, ndax kat dañu gis que ne nag def na discours ba àggal moom président Macky Sall, waaye tuddulu benn yoon justice bu Sénégal, amul benn kàddu yoo xam ne yëkkati na ko si. Te bu daa def discours nag dina wax que nag dinañ teg lii di état droit. Lu ni mel nag moo jommal ñu baree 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 bari si sénégalais yi. Vidéo tey bi nag dina àddu si mbir mu ni mel ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mi war a wuutu président Macky Sall, mu nekk arrangement, nekk lu koy arrangé moom président Macky Sall. Xam na ko am xamu ko, loolu lépp nag vidéo tey bi dinañ si def ay jàngat, ndax kat nag lu ni mel ñu bari dañ koo gëm ne président Ousmane Sonko yor réew mi mooy arrangé moom mi di président Macky Sall, ndax kat moom président Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kàddu wax ko ne bu jiitee réew mi du topp dara kii di Macky, du ko topp dara si wàllum personnel. Mais nag gouvernement bi nag moom ñi nga xam ne nekkoon nañ fi, képp ku def lu dul yoon moom dinañ la topp. Waaw, lu ni mel nag vidéo tey bi loolu lépp dinañ si daal di àddu. Di leen ñaan ngeen abonné, di like vidéo yi, ndax vidéo yi am solo lan leen di faral di tegtal. Bu leen di fàtte di like, di leen like, dina si am solo lool. Jaa ngeen jëf.
Discours bi, waaw, man nag ni mu ko ñaar maanaam ñu bañ ko teg ci critiquer rek daal, ku nekk wax liñ ci xalaat rek. Waaw, su fekkee déglu nga discours bi, man nag ñaar moom ànduma ci, moom ànduma ci dara sax, waaye ñaar yi ci gën a fës daal mooy bu njëkk bi, wax na ba jeexal te tudd ci état de droit, tudd ci démocratie, waxu ci, maanaam bilan matériel rek la fi wax, waxul bilan immatériel bi nga xam ne li kenn mënta gis, waxu ko. Lu mel ni wàllu droit de l'homme, état de droit, démocratie, égalité, loolu waxu ci dara. Lu mu ci wax moom du dëgg. Bu dee côté li mu wax ni créé na ko ci ay réalisation, ci ay emploi, bu fekkee loolu dëgg la, kon kay du wëlbatikuwaat naan moo ngi ñaawlu immigration clandestine bi, ndax immigration clandestine bi ñàkk liggéey moo fi am, moo tax gars yi di génn réew ma. Léegi ñaar yooyu moom man seetlu naa ko ci, muy waxul ci état de droit, li mu wax ci ay emploi it yenwul maanaam, ndax moo wax loolu ba pare wëlbatikuwaat ni mi ngi ñaawlu immigration bi, te kon loolu bu fekkoon liggéey na fi, loolu mu wax noonu bu fekkoon am na, kon duñ génn.
Bilan billaahi yi mu naan ay fii 2025, maanaam lu ma si jaaxal mooy ñaar ak ñett rek bu ñu la 2025, 2010, 2030, nangam nangam, maanaam moom day diggee rek di def moom te moom jeexal na ba pare. Waaw, moo xam ne ni amul bilan si moo xam ne ni amul bilan bi moom bilan bu fekkoon am na bilan moom entourage am ak militants yi ñoo koy wax, mais moom mooy toog di wax bilan am. Xam nga loolu naqari woon na ko sax ba mu demee fële Kaffrine doon ko fa kaas naa ñu ne war am fulla ak fayda. Macky amul bilan si boppam. Ñuy wax ni ay xëyu ndaw yi tey la chômage bi gën a bari. Chômage bi Sénégal mi ngi nekkoon 11 2011, 2012 bi muy jël réew mi ngi nekkoon 11,5, 2022 mi ngi ci 11, maanaam 22. Bi muy fekk chômage bi daan 2012 mi ngi ko fekkoon 11, tey mi ngi nekk 22. Kon wàllum liggéey xëyu ndaw yi wàññeeku, dafa yokk. Waaw, immigration clandestine gii Macky Sall amul kenn ku ci dee ba Macky wax si. Waaw, li dee ba même gaal gi këpp woon, yàlla na yàlla yërëm leen ci waa Bargny 278 yëpp, Macky Sall waxu ci benn, waxu ci kenn ci gouvernement bi, waxuñu si. Te li ci dee si géej gi, yàlla yërëm leen, kenn xamul nuñ toll. Macky Sall mosu see wax, mosu leen wax, mosu leen a jaale. Te chaque jour nga gis ko muy publier di jaale ñu xamut ci monde bi. Ndax dafa liggéeyul dara, dafa nekkoon si ay complot, ay tappale. Premier mandat Khalifa Sall ak Karim Wade la ko séddale, deuxième mandat mu séddale ko Ousmane Sonko. Mosul taxaw si yittee askan wi. Courant bu cher beeg yëpp ñu mën koo dindi, Amérique may ñu xaalis bi mën a dindi courant bi, ndafa lànk ak gouvernement bi ñu ko def. Xaalis bi ñu ko joxe Amérique depuis ne 2012 ak léegi mu jox lu jege Sénégal lu jege 1000 milliards, xaalis boo xam ni jërul fenn. Mbay meeg pour wàllu courant yëpp amul benn effet. Waaw, ñun bu njëkk danaan bay di importer, fi mu nekk ni réew yi ñu dendal ñooñu commencé di ñu jaay, ay Maroc, ay Mali, yi ñu dendal yii ñoo commencé di ñu jaay dundu. Te Sénégal bu njëkk du moins daan importer dara di jaay ay jën ak yëpp. Fi mu nekk ni jën sax dañ koy jënd ji léegi. Dafa yàq réew mi ba pare taxaw fii di wax naan lii amul bilan, xam na ni sax amul bilan, billaahi. Sëñ Baye, ñu ngi lay ziare, macha Allah, audio bi am na solo lool. C'est que xam nga Macky Sall fi mu nekk nii dafa ne si ay yeneen i plan mbirum élection yi.
Macky da koo naru bàyyi mu jàll déroulé si jàmm, nit ñi ki kin fal mu jàll. Non, non, Macky candidat Ousmane Sonko bii moom la teg gët ni ak dee dana ko ñàkk, maanaam du jàll. Bu jàllee ban gañaa ko mu lëbëje carte gi, mu ne sàcc sàcc mënut sàcc taxaw fipp ni gañaa wuñu ko. Fi mu nekk nii li muy wax naan dafay créer benn kuréel bi dox ci jàmm ak wàllum maanaam dialogue ci monde bi, yooyu yëpp day dóor maatu maanaam international bi pour que ëllëg ñëpp fi ne bu yeewoo Sénégal ñu ne du jógewul ci Macky Sall, parce que moom chaque jour jàmm lay woote. Maanaam bataille psychologie lay def, maanaam discours bi muy def nii da koy teg, da koy muuree maanaam plan yi muy teg ëllëg pour que bu amee nit ñi ne ah kii kat yàgg naa ñaan jàmm ci réew mi, kon nekkul ni moo indi fitna bi. Niveau international bi lay waxal ak kilifa diine yi ak ñenn ci ñi nga xamante si nii maanaam xamuñu koy Macky Sall dañ koy dégg. Moo tax mu naan Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla na fi jàmm yàgg, élection yi am jàmm. Jàmm ji mu wax yëpp da koy masqué plan yi war a ñëw ëllëg muy taal réew mi. Waaw, Macky parewul pour bàyyi élection yi ne si jàmm, nit ñi wote si jàmm. Ba nii ma wax ñuy wax ñi Ousmane Sonko ay dossier mu ngi ci wàllu yoon, kon xam nga ni kii parewul pour dem ci jàmm. Waaw, lii da koy wax rek pour maanaam ëllëg bu réew mi tàkkee niveau international bi jàppal ko tànk ni kii kat jàmm lay woote fu mu toll, kon nekkul ni moo indi fitna ci réew ma. Waaye ñun Sénégal yi dëkk ci réew mi nag mënuñoo nax. Waaw, plan yi muy teg ëllëg pour sàcc élection yi ak pour barrer Ousmane Sonko ak pour jaxase carte gi sàcc élection yi, ndafa plan yii lay masqué baatu jàmm ji ñuy woote pour que ëllëg bu taalee réew mi occident maanaam niveau international bi jàppal ko tànk. Lii kese la, waaye waxul dëgg billaahi.
Waaw, waroon naa wax ci réew mi de, jafe-jafe yu ñu dund mu métti lool ak li ñu teg. Ah non, métti na de, dund gu seer gi, courant bu seer bi, ndox mu seer mi, bitig ba boo duggee lépp yokk. Sëñ bi waroon nañ ñoo wax yeneen yoo xam ne daal man daal doy na wax daal, mu xam ban Sénégal la nekk rek. Ñu lu mel ni Yàlla bu mu sa amati. Kii moom sëñ bi doy na sëkk. 2024 jàmm, Yàlla na Sidina Ousmane Sonko mu sell bi ñëw def ñu discours bu mucc ayib, Sénégal yëpp gis seen bopp, discours bu taw feex, Sénégal naat neex ci jàmm ak salaam, ñëpp di yem ci yoon, ñu bañ ko dugal ci justice bi, ñu bañ ko dugal ci wàllum politique bi, ñu mu nekk libre. Ah moom daal doy na waar sëñ bi, réew mi métti na, dund gi seer na, métti na. Bëgg dem dem mënatul ne jël ay milliards def ko ci doy waar. Ay waay, ba te Sénégal gu ndaw gi gu yomb, Sénégal dafa tuuti, dafa yomb a defar. Boo demee ay Mali, yeneen dëkk yi ñu gën a rëy fuuf, mën ñoo ñett. Waaye Sénégal sëñ bi te lépp suñu borom dugal def nañ ko si ay teranga, mun ñoo fexe ba jariñu si. Désert bi, mënd mi, gis nga gars yi moom daal doy na waar sëñ bi, ngir daal doy na waar réew mi. Ah kii jàpp nañu àq de, tooñ nañu de.
Waaw, maanaam ndafa bi muy wax nag tudd na 2025, waaye xam nga état moom continuité la. Fi mu ne maanaam budget bi nga xam ne moom lañu war a jëfandikoo 2024, même bu président Ousmane Sonko toogee, maanaam dañ ko war a càmbaraat. Sinon li mu war a use lépp, li mu war a jëfandikoo, Macky daf ko koy voteel door a dem. Même Aly Ngouille Ndiaye dégg naa may wax lu mel noonu ci programme am. Tey ji maanaam président bi fi war a ñëw 2024, budget bi nga xam ne moom lañ war a jëfandikoo 2024, gouvernement Macky Sall bi voté na ko ba pare te kenn xamul lekk nañ comme déet. Léegi loolu noonu yëpp maanaam day dugg ci gouvernement moom continuité la, moo tax faaw mu tudd 2025, waaye nekkul ni moom moo fiy toogaat. Moom xam na ni jeexal na, moom da koo bañ a wax rek, waaye waroon naa wax dama échec, waroon na ko wax de. Ah Macky waaw na loolu la président Sonko waxoon de. Gars yi ni ko na dem, na dem a dem a dem, mu ni noonu ne leen na wàcc rek, waaye du mën a dem moom. Waaye nag man li tax ma yaakaar ni président Ousmane Sonko du tëj Macky Sall mooy mas na maa dégg mu wax ko, te man moom lu wax gëm naa ko. Mas naa wax ni Macky Sall lépp lu ma def en personnellement moom baal naa ko, jéggal naa ko. Waaye nag gouvernement bi képp koo xamante maanaam reddition des comptes daal day am moom, ku nekk daal la nga fi yoroon da nga ñëw leeral fa nga ko jaarale. Loolu moom masoon na ko wax, moo tax ma yaakaar ni président Ousmane Sonko du fi nekk di fayantoog Macky Sall ci lim ko def ci wàllu jëmmam. Non, tey président Ousmane Sonko bu jëloon réew mi, bu fi nekkee di toppanteeg Macky Sall premier mandat bépp, kon du ko liggéey di. Te fi ñu toll maanaam réew mi dafa soxla boppam, réew mi dafa soxla boppam lool sax. Maanaam du ko topp, cela veut dire pas que ni liñ fi def si ñaawteef duñ ko rendre compte, déedéet. Waaye moom liñ ko def personnellement moom nee na baale na ko, te président Sonko moom lu mu la xës wax moom dana ko def. Da fi mu toll maanaam da ngay xalaat deux mille 19 Macky Sall ba mu jëlee réew mi ak léegi ci pexeel président Ousmane Sonko la fi nekk. Dara taxawul ci réew mi, dara dara. Loolu buñ ko naree jundaat dañuy jëlaat temps. Te réew ma fi mu toll, loolu ñu naan daa soxla boppam, réew ma daa soxla boppam fi mu ne ñëw rek liggéey, waaw, moo ci des de. Waaw kay, ku baax, loolu laa doon wax nag. Maanaam xam nga tey dégg naa kay foofu xaw ma muy wax naan Sonko mooy candidat wu Macky. Gars yi am na ñu ko doon attaqué, mais man ni ma ko déggee mooy Macky Sall candidat bi gën ci moom mooy Sonko, parce que Sonko li ko tënk tënkul ñee. Ku mel ni Bassirou Diomaye Faye tey bu toogoon ci réew mi, maanaam li tënk Sonko, pacte bi Sonko signé ak sénégalais yi, Bassirou signé wu ko ak sénégalais yi. Kon Macky mi ngi ci danger bu mag a mag a mag ci côté boobu. Moo tax Macky Sall li doon jàmmam mooy mu bàyyi président Ousmane Sonko mu dem. Sinon bu ko deful ba nguur gi dugg ci yeneen loxo, même tey maara dañ taali, Yàlla na ko Yàlla tere, bu daloon ci loxol Amadou Ba sax, Macky Sall dina am lu ko bett ci àddinaam. Billaahi, ñii muy xeexal jariñu ko de, ñii muy xeexal jariñu ko.